26 ans.
26 ans, da nga bëggoon a leerlu.
Waaw.
D'accord, Mame Diarra nee ko.
Allo.
Allo, waaw.
Ça va bien, na nga def?
Maa ngi fi.
Ana waa Thiaroye?
Maa ngi fi.
Nee na at yi toll ci 26 ans.
Waaw.
Waa, nee na moytu war waru jigéen, jigéen ju la wor.
Ah.
Maanaam di moytu jigéen joo xam ne laay war daal, war waru jigéen moytu ko. Nee na mu taxaw tamit yow sa bopp yaa jàpp yoon fekkee waxtaan ak góor kàddu yoo xam ne d'accord. Nee na mu taxaw sëy doo góor gu toog donkaas ci jot ay teraanga jox la bopp góor gu xees. Nee na yow mi sa bopp da nga ànd da nga xamante góor gu am tenk leer.
Waaw.
Waa, nee na ku la bëgg ci wàllu sëy nga taxawee de. Nee na sëy bi su la yaa bàyyi ma waay mère bi ma Sama sët ma ne su dee yaa nekk sëy bi.
Allo? Waaw.
Sëy bi baax na, dégg nga?
Waaw.
Yaa ngi borom kër gi wala amagoo ko?
Am naa jëkkër, waaw.
Waaw, sëy bi ah xam man néew ma caare, maa ngi fii toog. Allo. Saan kooku na duggaat. Ki ne bopp bébé ki ne allo, yaa ma dégg? Waa, ne saan ki ne kooku na def na duggaat, def duggaat duggaat rek dina neex. Léegi commencé ci wàllu waxtaan bi. Nga yëg sa kàddu.
Waa, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum.
Dafa yéex yëkkati kàddu.
Salaamaaleykum Sénégal, et du nuyu képp ku nekk ci kër gi la maison, et di teg nuyoo bi ci loxoy madame la directrice générale, et kooku mooy la femme battante, la femme leader. Et ba tey di génn ci kër gi la maison, ah di nuyu képp ku ñuy déglu ak ci YouTube bi, suñu mbokku internet yëpp, et ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, et di nuyu kilifa diine, kilifa aada, et di sàkk si ñoom ñaam bu baax a baax. Et la siste Kiné la ànd ci ak Mame Diarra branchement, et borom loxo ca kaw, et borom ajak aji, borom bu la gisul jooy.
Ndeysaan.
Ànd ceeg moom et émission leen neex leen rafet ba mu daal di wasaa. Mbokk mi ci ligne bi, salaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va, soxna Mariam.
Ça va, fooy wootee?
Allo, ko soxla?
Waaw.
Kan nga soxla yow mi?
Soxna Mariama moom la fetal léegi mu
Mu dagg. Waa, xaaral ma yóbbu la ci Mariama. Da nga am keneen koy jot nga laaj ko Mariama, dégg nga?
Waaw.
Waa, xaaral. Am na ko seeta mu dagg. Allo, allo.
Allo, waaw.
Yaa soxla Mariama si?
Waaw.
Waa, xaaral ma jox la keneen. Di nga am keneen koy jot, da nga naan Mariama si laa soxla. Am naa tooy appel day kii.
Et ba tey di ci ànd ak Mame Diarra branchement. Borom loxo ca kaw, borom ajak aji. Et borom centrale électrique, borom bolo gisul jooy. Et képp ku ko soxla rek defal 88 628 04 14, 88 628 04 14, wala sa tànk bu oyofee rek. Ñu ngi fii ci Sacré-Cœur 3, derrière la boulangerie jaune, villa 97 21. Seen ticket 11 000 francs rek la ak looy ngànnaayoo. Bu ngeen ñëwee ngeen jàkkaarloo ci cabinet privé de voyance yi, ngeen jàkkaarloo mu seetal leen ba mu daal di wasaa, après mu jox leen ay tegtal, jox leen yóbbal ba ngeen daal di kontaan, seen aajo faju.
Waaw, ki ne Waaw, ndeysaan, ki ne di wax rek képp koo xam ne soxla nga ma ci wàllu voyance Facebook bi.
Asalaamaaleykum. Waaw.
Ma war a jàkkaarloo moom yëpp ñu seetaan tamit, ñu lay kontaan bu baax, di la nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Di wax seen xarit, seen doom Mame Diarra Bousso teewaat ci biir kër gi ci wàllu Facebook bi. Képp ma soxla na root bañ fas jàkkaarloo moom ci kaw Facebook bi. Ah, wala nga def sa déplacement ñëw fekk ñu ci biir kër gi. Lu ñu neex lay doon, kàngam yaa ngi ci biir kër gi. Ku ci mel ne Mariama Sy mu ngi ci biir kër gi, maanaam Ado, ñoom Ndeye Thioune, Amina Titi, ñoom ñëpp a ngi ci biir kër gi. Ñoom Abdallah Eva animateur yeeg ñëpp, baw ñu kenn, ñëpp a ngi ci biir kër gi. Sëñ Demba Touré, sëñ Massène Mbaye, ñoom ñëpp a ngi ci biir kër gi. Ba xam ne ku ñu soxla rek na nga def sa déplacement ñëw fekk ñu fi. Ticket bi 11 000 la, loo gànnaayoo pour médicament yi, ci loolu la ñuy dox.
Ndeysaan.
Waaw, bisimilah, ubbi naa buntu, képp ma soxla rek mën naa préparer ñëw dugg si.
Ba tey Incha Allah, ba tey numéro bi du changé, 88 la 628 04 14, 88 628 04 14.
jàkkaarloo ñun.
Ba tey hors antenne bi mi ngi daal di wéy, kàngam yëpp a ngi ci biir kër gi. Ku def 88 628 04 14 rek da ngay daal di ñëw ci biir.
Mbokk mi ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, ça va?
Waaw, lépp bu baax.
Ça va?
Oui, ça va.
Soxna ci loo ne?
J'entends mal là, dégg bu baax.
Allo.
Oui, allo.
Oui, ça va?
Oui.
Fooy wootee, soxna si?
Maa ngi woote Point E.
Point E, adi toll ci ñaar.
Mais dégg bu baax, affaire bi c'est faible.
Waa, allo.
Voilà, maa ngi dégg léegi, waaw.
Oui, allo, ça va?
Ça va.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Mbokki fan?
Point E.
Point E ne dafa taxaw jàpp, ñaata at nga am?
35.
Nee na jàppante góor ak jigéen dafa taxaw sa kanam. Waaye nee na su dee yow la tamit na nga moytu jàppante, mais ba soo jàppante góor, góor gi la mën ci kaw kàddu. Nee na da nga nekk ci place liggéey, da nga nekk wala nga nekk ci biirum njàng?
Place.
Place kër la?
Non, non, bureau.
Bureau la. Mais xanaa étage la?
Étage, waaw.
Waaw, ndax yaa ngi ni toog toogaay kaw.
Dëgg la.
Nee na su dee yaa toog toogaay kaw yi baax na ci yow. Nee na toogaay teraanga di nga mës a toog.
Waaw.
Nee na nga toog ba sant Yàlla mu taxaw lem-lem boo jot.
D'accord.
Nee na lem-lem boo jot taxaw na sa kanam, góor góor moo la ko jox.
Ok.
Nee na nekkoo ci sëy bi.
Non, non.
Nee na sëy taxaw na sa kanam, soo góorgóorlu atum ren di nga am jëkkër.
Ok, incha
Waaw, su la dimbal Yàlla dimbale, mën naa am tamit Yàlla may la sa jëkkër atum ren. Ndax góor a ngi toppale ci wàllu mbëggeel. Waaw, am na góor goo xam ne soo ko nobee moo la raw parce que moom moo la topp. Ndax yaa ngi jiitu góor gi topp sa ginnaaw.
Waaw.
Nee na lem-lem booy jot.
D'accord.
Waaw, nee na sëy bi nag jigéen na ci dina la ko wax daal.
Jigéen.
Maanaam góor gi moo la moo yónni ku jigéen ki.
Dégg nga.
Góor gi.
Waaw.
Maanaam góor gi ngay àndal.
Waaw.
Day yónni jigéen ci yow ci wàllu su waxu sëy.
Ah, d'accord, d'accord.
Waaw, nee na ba su ñëwee bu na nga ko dégloo xel.
Waaw, waaw.
Sëy bi dina am tellement dafa ànd ak saraxu ginaar.
Saraxu
Nee na ginaar bu xonq nga jël ci sequ tiir.
Waaw, waaw.
Nga ñaan ci Yàlla lépp loo xam ne bëgg nga ko.
D'accord.
Nga sarax ko góor kilifa. Ndax sa rab bi jàmm la, rab bu góor da lay topp yow. Waaw, nee na bëri nga loo dugg mu yàqu. Yéen saa dara nga mer, nga mer ba sonn.
Waaw.
Te kenn du la def dara nga mer.
Dëgg la.
Nee na gàcce góor. Nee na wërsëgu tànk tam taxaw mu taxaw jigéen ju tukki. Nee na mosoo bëgg a dem yoon.
Si, si, moom laa bëgg a def sax.
Waaw, da ngay dem yoon na, yoon bi taxaw na tukki.
Incha Allah.
Su góorgóorloo maanaam yoon tukki taxaw na.
Waaw, waaw.
Waaw, nee na benn doomu guro bu weex tàll nga ñaan sa Yàlla léegi nga bëgg jox ko jigéen.
D'accord.
Ndax da nga bëri Waaw, guro bu weex.
pour yoon bi, ah. Waaw, waaw.
Mais da ngay nëbb say mbir.
D'accord, d'accord.
Waaw, day nëbb say mbir jigéen nag.
Ok.
Waaw, nee na sa naqar yëpp mu ngi deñ.
D'accord.
Waaw, nee na moytu jàppante jigéen ci wàllu place.
Waaw, waaw.
Maanaam jigéen du lay jàppante yow ci wàllu place, def attention loolu, dégg nga.
D'accord.
Soo góorgóorloo maanaam loo bokk koo bokkal di ko dimbali. Parce que sa wërsëg yaatu na, dégg nga.
D'accord.
Nee na yaram bi nag yenn saa day xaw am feebar.
Wallaay.
Nee na da nga war a def ñetti ndabu sangat.
Waaw, waaw.
Waaw, ku lay may sangat na doon sunguf ak loo xam ne sunguf la.
Sunguf, ah.
Waaw, sangat sunguf maanaam wàllu rab.
D'accord.
Sunguf ak reen boo xam ne wàllu rab lay faj.
D'accord.
Ku la ko may macha Allah day baax si yow, dégg nga.
Incha Allah.
Soo ko amul tam nga ñëw fi ñu jox la ci rajo bi.
D'accord.
Waaw, nee na liggéey toj na ci yow.
Ah.
Nee na am na liggéey bu nekkoon sa yaram mais toj na.
Ah, d'accord.
Nee na góor gu am jabar da ngay ànd ak moom.
Waaw, sama tonton la woon.
Ah, bu ah.
Sama tonton la woon, waaw.
Sa nijaay la woon.
Waaw.
Mais da nga bàyyanteeg moom.
Waaw.
Waaw, nee na daal góor gu am jabar nga teew see kanam.
D'accord.
Mais dina ñëwaat, nee na mu sëyam neexul.
Waaw, waaw, moom lay woo sax.
Mu lay woo nii.
Waaw, waaw.
Sëyam neexul de, ku la bëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ku la bëgg la, soo góorgóor macha Allah si diggante moom dina baax, dégg nga. Mais génne benn doomu guro bi doo ko dugg may sangat ndax yaram bi daal lëndëm. Wërsëg bi yaatu na, mi ngi nii taxaw, wërsëg bi yaatu na trop. Mais dafa muuru, leerul.
Wallaay, wallaay.
Nga taxawee taxawaay bi leerul.
Dëgg la.
Ko utaloo sangoo sangoo ko dina baax, dégg nga.
D'accord.
Mais tukki bi tamit taxaw na, voyage bi.
Lan tukki bi?
Waaw, tukki bi soo ko liggéeyee dina sotti.
Incha Allah.
Moom laa gis mu taxaw ko ak gudd fan nga. Mais saraxel daalu carax yu weex.
Carax bu weex.
Waaw, daalu carax yu weex.
D'accord.
Da nga sarax fruit lu mel ne xeet banaana, pomme.
D'accord, d'accord.
Waaw, ndax wërsëg ñu taxaw sa kanam mais egsiwul.
Ok.
Nee na war nga am alal ju bëri taxaw sa kanam. Mais dafa am ndog.
D'accord.
Da ngay saraxe banana, pomme, fruit daal, fruit.
Ay fruit daal, banana.
Waaw, banaana wala pomme wala pomme wala orange.
Voilà.
Nga seet ban bu la ci neex.
Waaw, waaw.
Nga lekk ko, lekk sa wërsëg, li des nga sarax ko ci tànk yi.
Waa xale yi, ah.
Waaw, ba sa wala sa waa kër rek koo ko jox baax na.
Waaw.
Mais seetal pomme bi wala banaana bu la ci neex daal bu choisir. Nga lekk ko, li des nga sarax ko xale yi, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, macha Allah day baax.
Incha Allah.
Mais day sàcc tam sarax ndox mi.
Ndox, ah.
Ndox da ko sarax, da bokk na sa affaire.
Wallaay, dëgg la.
Da nga gaaw a mer. Waaw, da ngay ni ko la tooñ daal doo ko muñal.
Waaye def attention ci loolu, dégg nga?
Waaw.
Waaw kay, loolu da laa gis.
Waaw, mais Ah.
góor dina la jox xaalis. Góor dina am lu mu taaw teg sa loxo.
Góor na ma.
Góor dina la jox xaalis.
D'accord.
Ok, loolu laa gis.
Waaw, noo tudd?
Man la Maam Jaara.
Mame Diarra, ah.
Maam Jaara branchement, xam nga ma.
Waaw, Waaw.
dégg ma dégg. Yow dem noo tudd yow mi?
Man Sara.
Sara.
Touré.
Zara.
Touré, waaw.
Zara Touré.
Oui.
Waaw, ma yow moom bëgg naa ñu xamante Zara.
Waaw, moom mun naa am sa numéro.
Ah, numéro bi doo ko mën a am, mais dangay ñëw fi rek.
Waaw, am problème, d'accord.
Daal soo ma bëggee waree gis man.
Waaw.
Dinaa la gis Touré moom.
D'accord.
Ñu tey say mbir.
Am benn problème.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Ok, au revoir.
Jërëjëf.
Ba tey ci jaar di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk moomu teewoon ci ligne bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Na keneen def si moom rek. 88 la 628 04 14, 88 628 04 14.
Waratula.
Ba tey Mame Diarra, bëggoon naa tey ñu waxtaan. Keroog waxtaan bi ñu commencé woon, bëggoon ko.
Waaw, ndeysaan, waxtaan bu nekk ne.
Ndeysaan, ma bëggoon ñu jaar nga expliquer ñu sa jaar-jaar fi nga jot a jaar ci wàllu seet bi.
Waaw, ndeysaan, fa ma jaar jaar ci wàllu seet bi ki ne soo ma ci laajee naa la tontu.
Ndeysaan.
Maanaam doom bu ma Yàlla jox rek la. Macha Allah, ma koy woyee say mbir nu ma neexee.
Waaw.
Ndax su la Yàlla joxee maanaam wàllu bopp, da nga ko exploité, téye ko. Ndeysaan, bisimilah. Allo.
Allo.
Oui.
Waaw, soxna si.
Waa, ça va?
Na nga def?
Mbokk fan, sëñ bi?
Mbokki Caaroy.
Kontaan ci waa Caaroy rek, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Amiin waay, amiin waay.
Waa côté Maguette ba nga nekk wala Caaroy gaar wala géej?
Caaroy gaar.
Kontaan ci yéen, bisimilah.
Waaw, maa bëgg na leer, waaw.
Waaw, bisimilah, dafa taxaw ngor ak jànq ci yow.
Waaw.
Nee na ngor ak jànq di nga ci xam dara.
Waaw.
Même su dee moomoo ko yow, góor dina la wax di nga maanaam di nga dox daal affaire sëyub jànq.
Waaw.
Waaw, neen toogaay teranga ci biir mbooloo.
Waaw.
Mais saraxel gerte caaf.
Dëgg la, waaw.
Ndax mbooloo bi maanaam am nga ca kàddu te maanaam dañ lay bàyyi xel.
Waaw.
Waaw, mbooloo ma am nga ca kàddu, dañ lay bàyyi xel.
Waaw.
Gerte caaf boobu mën la tee muccal ci pexe yi.
Gerte caaf.
Nga sarax juróomi laxas gerte caaf lay doon.
Juróomi laxas, waaw.
Waaw, nga sarax ñetti góor, ñaari jigéen.
Ñetti góor ak ñaari jigéen.
Waaw, nga ñaan ci Yàlla lépp loo xam ne mu ngi nar a ñëw ci sa wàllu safaan.
Waaw.
Yàlla bu mu egsi sa kaw.
Waaw, baax na, waaw.
Nee na jàppante ñaari góor sa kanam lay xewee.
Waaw.
Nee na yaa ngi waxtaan ak jigéen ba jigéen ji mën la ci kaw kàddu.
Waaw.
Nee na sëñ bi, yow may seetloo liggéey sa kaw.
Waaw.
Dindi liggéey bi ne sa yaram.
Waaw.
Nee na mosoo jàppante góor.
Dëgg la kay.
Nee na jóor gi nga jàppante moo la sëf liggéey bi.
Ah.
Mais sa rawaan moo la may sens, rawaan bi nga àndal de moo la dindi liggéey, moo jàpp liggéey, moo jàpp, moo tax liggéey bi jàppul.
Waaw.
Da nga nekk ci mbirum njaay wala nga nekk ci wàllu place?
Damay jaay.
Waa, mbirum njaay nga nekk de.
Waaw.
Waa, nee na macha Allah baax na ci yow.
Waaw.
Mais saraxel fruit, lu mel ne xeetu fruit ak suukar.
Waaw.
Waaw, banaan ak pomme wala orange, banaan ak orange.
Waaw.
Nga lekk sa wërsëg li nga lekk set benn, lekk sa wërsëg li nga saraxe ko, dégg nga?
Waaw.
Waaw, saraxe suukar, paquet suukar tamit, ab ndongo daara.
Ndongo daara, waaw.
Waaw, nga sarax ci benn paquet suukar, dégg nga?
Waaw.
Gàllaaj gi ni taxaw taxawee ndombo.
Waaw.
Amoon ndombo lu am petaaw?
Déedéet.
Góor dina la ko jox, nee na dañ lay waxee def ci petaaw.
Waaw.
Waaw, nee na ñaari góor ñu wurus sa kanam trop.
Ah.
Nee na sëy bi yaa ngi ci. Amagoo soxna?
Ah.
Amoo sëy bi, soxna si amoo ko?
Déedéet.
Nee na sëy bi di ko am ci biir mbokk wala dëkkandoo, soriwu la.
Ah.
Waaw, sëy boo xam ne koy waxtaanee ci biir famille.
Ah.
Wala ci biir dëkkandoo, genre boobu taxaw na sa kanam.
Waaw.
Waaw, nee na ba soo ko dugg, ba soo amee ñaari sëy bu ñaari simal tetal yi ma la jox.
Waaw.
Ba soo ko amee rek na nga téye tetal boobu, sëy boobu dina baax.
Waaw, ñaar yooyu.
Waaw, mais fexeel dindi loo xam ne mu ngi sa yaram. Ndeysaan, ah, xëcc bu dagul dëkk.
Ndeysaan, kooku dem na.
Nii la fi demee nag.
Waa, di ko jaajëfal bu baax a baax. Na keneen def ni moom rek. 88 628 04 14, 88 628 04 14. Yaay booy, ñu ngi fi ñu nekkoon sànq. Ma bëggoon nga jaaral ma ci sa jaar-jaar.
Waaw, ndax jaar-jaar macha Allah, ki ne ni ngi ci question bi ma neex, def na ma neex trop. Naan maanaam doomu Yàlla def la ci man, ah, maanaam doon ko ci ay mbokk tamit ak ay maam. Macha Allah, ni mu ñëwee daal neex na ma lool. Ndax yéen moom su ko Yàlla yéene te soo ko antele jël ko.
Waaw.
Te ba mu ko antele, ba mu ko jëlee tamit, macha Allah daal, amul ma ci naqari. Maa ngi ko def normalement. Waaw, maa ngi ko def normalement, te képp mu ci mën dimbali te Yàlla tax, naa ko dimbali te Yàlla tax.
Jëm ko ci dimbali.
Te Yàlla rek tax. Ndax loo gis moom ab ziar la.
Dëgg la.
Su la Yàlla joxee yenn ki xam-xam, soo ci mënee xoolal nit muy dëgg, nga jox ci nit muy dëgg, Yàlla mën na la may ab àjjana. Ab ziar laa ko ci def.
D'après ba nga jaaree ci jaar-jaar bi ba pare ba commencé liggéey bi, lan moo la ci gën a neex ak lu la ci gën a métti depuis ba nga ko commencé ba léegi?
Waaw, ndeysaan, depuis mu ci commencé léegi dafa am benn malade bi mu jox indi lool.
Ndeysaan.
Benn xale, ndeysaan, xale bu sonnoon.
Dëgg la.
Ah, yaay ja baax lool. Mu ñëw wax ma ko.
Waaw.
Bu ma ko waxee man mu jëlee garab jox ko mu sangu.
Ndeysaan.
Ba ma sangoo daal laa gis résultat bi, yaay ji ñëw ne ma wér na.
Ba tey.
Ci boobu laa gën a am la ma mbégte bu ma gën a neex.
Ndeysaan.
Parce que la nekkoon ci moom deñ na.
Ndeysaan, kooku ngi si ligne bi, ñu ne ko salaamaaleykum.
Allo. Maaleykum salaam. Liberté 1. 23 ans. Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Ça va?
Ça va bien, Mame Diarra.
Waa, namm naa la.
Maa la raw.
Bokk fan, Liberté 4 wala 1?
Liberté 1.
Waa, bismillah, borom Liberté 1.
Waaw.
Nee na biir bi metti arrangé wu la, amoo biir bi metti?
Ankay, waaw.
Nee na day faral di yow soo gis fóot rek lay taxawee.
Waaw, suñu parfois su may gis.
Sa période daal, nekk ca période.
Wala suy waaj a ñëw, waaw.
Kañ heure boobu lay metti biir bi metti bi.
Waaw.
Waaw, leen ne soo mënee dal itam da nga ut loo sa doon loo suuru ak loo naan.
D'accord, waaw.
Yàlla la, dégg nga?
Waaw.
Da nga nekk ci école wala nga nekk ci place liggéey?
Maa ngi ci place bi.
Waaw, yaa ngi ci place bi.
Waaw.
Waaw, place bi baax na, macha Allah, dina yaa ngi ci am bopp buy ci kaw.
D'accord, waaw.
Yow di nga mës a toog ba sant Yàlla, toog toogaay teranga.
D'accord.
Nee na da nga am góor gu lay ba bëgganteel.
Waaw.
Waaw, nee na ngoro gi neex na, mais yenn saa am na beneen ngoro bu yàqu, am na beneen ngoro bu taxaw bu baax.
Waaw, dëgg la.
Nee na am na ngoro gu yàqu, am na ngoro gu baax.
Dëgg la.
Waaw, nee na gàcce góor sa kanam, nee na góor goo xam ne day am kees sa kanam.
Dëgg la.
Nee na góor gu voyage xamoo ko.
Ok, xam naa ko.
Waaw, nee na góor gi dem ak ñëw, nee na soo ko gisee na nga ko téye.
Waaw.
Fullaa ko tax a jóg, dégg nga?
D'accord.
Mais yenn saa nag bopp bi métti day ñëw ci yow.
Waaw, daf may dal.
Waaw, nee na bopp boobu wala bopp buy metti.
Waaw.
Wala borom rawaan nga.
Dëgg la.
Yow mi sama borom rawaan nga, dégg nga?
Waaw.
Da nga wut loo suuroo di ko naan, di ci ak loo ñu naan.
D'accord, waaw.
Bi jàmm la, dégg nga?
Waaw.
Liggéey bi wàllu liggéey kër la wala liggéey place?
Entreprise la.
Entreprise baax na.
Waaw.
Mais dafa bëri coow.
Waaw, dëgg la.
Nee na moytu moo am foofu ay jàppante. Wala soo gisee jàppante bu ci dugg, dégg nga?
Waaw.
Soo ko fee rek, macha Allah, day baax si yow.
D'accord, waaw.
Ok, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin, sa voile rafet na.
Ah?
Ma ne sa voile rafet na.
Ah, gis nga voile bi?
Waaw.
Kon yaa may seetaan?
Waaw, maa ngi lay seetaan.
Ah, voile bi rafet na.
Rafet na trop, jaune noir bi.
Jaune noir da laa def.
Waaw, da laa ko jàpp.
Drapeau sëñ Bada Fall. Baye Fall, drapeau Baye Fall yi la.
Waaw, noonu la de.
Waa kër sëñ Bada Fall la.
Ma ne ko waaw.
Xam nga sonn nañu war, jaune noir xam nga lan la signifié?
Aha.
Sonn ñu moo ñu war.
Ndeysaan.
Ah.
Sonn ñu war.
Dégg naa dëgg.
Jaune noir mooy ci sonn moo ñu war.
Dëgg la.
Moo nekk jaune noir. Mooy drapeau Baye Fall yi.
Dëgg la.
Man waa kër Cheikh Fall la.
Moo taxit macha Allah.
Yal na Yàlla def jàmm, kontaan naa.
Allahumma amiin, kontaan naa. Merci beaucoup.
Ok, au revoir. Kon yaay mooy def ko, noo tudd?
Man Aminata laa tudd.
Aminata comment?
Aminata Fall.
Fall Ndiaga Yaram, yow ku baax nga, su ma paree dinaa la baaxee ba nga sonn ci direct bi.
D'accord, yow ñoo far.
Sa far nan la tudd? Sa far nan la tudd, sa copain bi?
Mu ngi fi.
Nan la tudd moom? Comme ça ma yëg rek jaax jàllale ko.
Kan?
Def fëlfëlaale bi. Fëlfëlaale bi laa lay defar.
Ah.
Léegi ne Aminata Fall, chéri chéri diw.
Ii, bàyyi noonu.
Yow moo tax ma laaj sa far bi. Fëlfëlaale bi laa la bëgg defal.
Bàyyi su ma ñëwee présenté la ko.
Waaw, kon na nga ñëw defal ma jox la ci mantalato bi.
Loolu laay def.
Ah, bu la gisul jooy bi. Bu la gisul jooy bi laa la ko defaral.
Billaay.
Barke Cheikh Fall, loolu laay def.
Ah, bu tax nga ñëw fa léegi nii waay?
Ñëwal léegi, ñëwal léegi nga xool. Dinaa la sango ak ba nga jox ma turam ma téyel la ko.
Loolu laay def.
Da nga may jox turam ma téyel la ko, def fëlfëlaale bi.
Dinaa fa ñëw.
Waaw. Yow Waaw.
Foog ma seet si la.
Sàmm Rafet na, xale bi ne sama jaune rafet, ñu ngi ma seetaan.
Loolu laay def. Ah, gis nga sa jaune noir bu baax def sa point nii.
Kontaan naa ci yow.
Macha Allah, laf cat.
Fëlfëlaale bi la.
Ah, noonu la, yaa ngi koy kon de yaa ngi fëlfëlaale.
Soo dund ma dafa def yëfu jamono.
Ah.
Soo dee nga xam ne dee nga, waaw, soo dund.
Wallaay da ngay def ni yëpp kuy dund.
Def kuy dund bi koy def.
Wallaay dëgg la.
Te ñoo xam ne dëddu nga.
Wallaay wax nga dëgg.
Yàlla may gudd fan ak wér.
Macha Allah, amiin.
Sa far su la meree.
Aha.
Sa far nga ànd ak mu mere la.
Waaw.
Xam na ngay def?
Waaw.
Soo xëyee sangu ba set.
Aha.
Seet sa baa bu rafet nga sol ko ak sa bóori bu rafet. Def sa crayon.
Waaw waaw.
Def sa crayon doo am su xoolee sa kanam doo xam ne dara méttiwu la.
Wallaay bu xoolee te loolu ak mu koy metti.
Waaw da waaw lu da koy métti mais. Eh suñu xar.
Wan ni ko bu dul yow di keneen rek.
Du yow du keneen.
Waaw.
Ko jigéen day bëri feem.
Dëgg la.
Soo sa xëyee sangu ba set sol sa baa.
Waaw waaw.
Def sa crayon passé sa rosa.
Romb ko nuyu ko nag.
Kon ne ko bonjour rek dem sa yoon. Naan dara méttiwu la fekk sa xol baa ngi bëgg a tàng. Waaye xale Ah man maay xaritu xale jigéen ñi.
Loolu rek moo koy faj. Waaw loolu la de.
Dara koy may.
Waaw.
Danaan kii dara amul stress.
Lii waay zéro stress kay.
Dara.
Wallaay.
Waaw kay moo tax ñu def sax dafa baax ci doomu aadama.
Waaw mooy dëgg de.
Toile ba romb du defar rek domb ko.
Waaw.
Boobaa da lay dabu si li mu gën a gaaw day ñëwaat ci yow du mu gën a gaawee.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que du sawar ci yow.
Waaw.
Xam ne am nga lu la metti. Waaw kay moo tax góor.
Waaw du sawar a ñëw waaw.
Moom pour moom rek pour defante góor rek.
Waaw.
Sax dem si sëriñ.
Wallaay jaru ko.
La sëriñ bi gën a gaaw.
Jaru ko.
Parce que ak seetu.
Wallaay.
Sa rosa def sa baa bu baax rek nga xool.
Waaw dégg jaamu mu xam ne xale bi moom mu ngi ci dara.
Soo amee jot ñëpp dégg nga.
D'accord, incha Allah dinaa ko ñëw.
Yàlla
Su ma ñëwee nga jox ma ci voile bi jaune noir bi bëgg naa.
Moom laay def ba dinaa jot ci voile bi kay bëyee rek.
D'accord.
Ok, yàlla Au revoir.
Ok, merci beaucoup.
Ndeysaan.
Ndeysaan ñu koy jaajëfal bu baax.
Waaw Xale yaa ko seetaan.
Ndeysaan ñu koy seetaan nee rek. Nga def sa zone bu baax noonu.
Waa nii de gisoo ko rek mais xam naa ne war na rafet.
Rafet na
Parce que yoo xam ne maanaam ku bëgg defar.
Waaw.
Am na fi ku rab jàpp am na fi ku liggéey am na fi. Ku bëgg tamit maanaam ci wàllu place ubbi ci wàllu place am na fi.
Waaw.
Ah macha Allah bu ci boo ci bëgg rek tànn si bu la neex la boo bëgg rek maanaam am na bu ñu ci biir kër gi.
Waaw dama
Pourquoi man moom boo koy ñu seetaan ndax xale yi fi ne dañuy préparé dañuy faral seetaan Facebook bi ak wifi bi ak WhatsApp bi koy pour ñu seetaan rek macha Allah xam ne maam Jaara toog ci direct bi. Soo defee déplacement ñëw rek naa la wax loo jox garab ah wan la yoon ba nga war a jaar. Soo wootee ci kaw direct bi tamit macha Allah dinaa la jox wan la dinaa la seetaan ba mu leer waaw macha Allah di gën say sarax ni rafet demee.
Dëgg la damay dégg nga naan benn médicament bu tudd saf ñëpp boobu moom nan lay demee?
Saf ñëpp moom bayre la.
Bayre la.
Saf ñëpp la.
Maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy judd rek ñàkk bayre.
Boobu bayre la. Waaw day waaw dañu judd ñàkk bayre mais nag boobu soo fekk wala rab def la ko.
Wala rab def.
Rab dina la muur ba kenn du la safoo.
Ndeysaan.
Léegi nag bayre bi maanaam sax ñëpp ku wedd gis bokk soo ñëwee di nga xam ne dëgg la.
Aha.
Ku ko mën ak xëy jëm duñu benn.
Duñu benn.
Soo ñëwee di nga xam ne dëgg la.
Waaw.
Ci loolu rek lay dox.
Incha Allah.
Ok.
Ba tey.
Ndeysaan. Samba. Jàll jàll jàll.
Xool gauche, xool droite, ndaw sànni ko rek daal di koy sàngoo. Mu xam ne jaaxal jeex na.
44. Waaw.
Taxawee fii. Nee na waxante yow góor mooy ko góor ko am gàllaaj.
Dëgg la.
Nee na jàppante yow góor. Attention ci loolu ndax góor nga ñu jàkkaarloo yow mais dina di wax yu sew. Waaw nee na ëpp bopp jigéen nag am na jigéen ju la jaaxal lool.
Jigéen ñi jaaxal.
Nee na jigéen taxaw jigéen taxaw
Jigéen ñu xaw
Waaw.
Jigéen ñoo xam ne xeesu ñuul.
Dëgg la.
Nee na xaw na ëpp sa bopp xaw na la jaaxal ni ko gisee sa menkaaram daal. Waaw nee na sëy bi yaa ngi ci.
Waaw.
Nee na sëy bu neex bu taxaw sa kanam.
Dëgg la.
Soxna si yéen a bokk fu ngeen nekk.
Soxna
Kan?
Baax na.
Waaw.
Mais des fois sarax tàndarma.
Waaw.
Loo yaakaar mu Tàndarma jël kilo tàndarma.
Dëgg la.
Góor ak jigéen, xale góor jigéen di ko tëmbali toog góor ak jigéen.
Dëgg la.
Xëy macha Allah, lépp loo xam ne dañ ko ñàkkoon mën naa ñëwaat.
Incha Allah.
Nanga nga yow xaram benn melo, dégg nga. Ay sarax fan yi ñaan yi. Ñaan yi kenn la ko joxoon.
Ñaani benn ku baax ku nekk foofu de rajo ba.
Fan fii ci rajo bi. Waaw, macha Allah, ñaan yi baax na.
Dëgg la.
Ndax jàpp na. Waaw, boobu ànd góor la du jigéen. Góor moo la jox ñaan bi.
Moo góor, waaw.
Waaw, góor laa gis daa bu jox ñaan.
Dëgg la.
Mais tamit am na saraxu ginaar boo war a génnee.
Dëgg la.
Ginaar bu am ñaari couleur.
Waaw.
Ginaar bu taw. Waaw, soo ko génnee dina baax ci yow, dégg nga.
Dëgg la.
Waaw, nee na xam bëri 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 foog nga yee ko.
Dëgg la.
Ndax tam doom bu góor ci yow am nga ko.
Déedéet.
Waaye day judd ci kaw sëy bi.
Incha Allah.
Fa góor la ma soxna si ëmbul.
Soxna si, ah, déedéet ma ko de.
Ëmbul, doomu góor taxaw na sa kanamam.
Dëgg la.
La jàmbat biir yu métti. Waaw, biir yu métti la jàppal.
Dëgg la.
Daal ko soo si xam nga waxu xaalis.
Waaw.
Da nga yaakaar xaalis ci loxo góor. Waaw, mel na dugg na ndax am na loo xam ne day ñëw ci loxo mais
Déedéet, déedéet.
Waaw, day mës a am ci yow. Gaaw lay doon, macha Allah, ñaari soxna yi.
Dëgg la.
Yaa ngi ci benn, beneen dina ñëw ci biir mbokk wala dëkkandoo, am jabar mbokk di nga mës a am.
Dëgg la.
Jabar ju nekk ci biir mbokk.
Waaw.
Di nga mës a am wala dëkkandoo du la sori.
Dëgg la.
Ndax xale jigéen moom su boppam moo la topp.
Dëgg la.
Moo la jox bopp ci wàllu ngoro gi.
Dëgg la.
Mais sëy bi nga am ni baax na, ku jigéen bi bu ko merloo.
Dëgg la.
La dafa ànd ak bagage boppam, dégg nga.
Waaw,
Waaw, dafa ànd ak bagage boppam liggéey.
Dëgg la.
Ko bëgg liggéey di nga am de problème bu la sëri.
Ba la ñaareel loolu ko merloo.
Fekk ñaar rek da ngay naxanteeg moom rek. Soo ko liggéeyee dootoo ko defeti.
Ah.
Soo ko liggéeyee dootoo ko defeti mukk.
Dëgg la.
Su ko liggéeyee dootoo ko dolli.
Dëgg la, dëgg la.
Soo yor bagage.
Loolu dëgg la.
Bagage boppam la yor. Mu soo jëlee soow bi di ko jox. Soo day yaatu, soo ko sarax ay soow affaire yooyu di ko neexal ay lu neex.
Dëgg la.
Yow soo da gën a yokk.
Dëgg la.
Moom du tax galaaj mais ba am rawaan boppam. Bu fekk doom du mel ni moom doom tur la. Waaw, loolu laa gis fii. Ba leer na, sëñ bi.
Waaw, leer na de, waaye ñaareel bi laa bëgg mu ñëw.
Ñaar takk. Waaw, ñëwal, soo ñëwee naa la xool gën a xool laa jox la garab.
Dëgg la.
Ñaar gi tànnal ko baax rek, jigéen ju baax. Ku la jox, ku la doy loolu te muñal la. Sëy ci mbokk wala dëkkandoo doo sori.
Waaw.
Tant que am nga ko bu toppee da ngay da nekk ci place Ndiaye.
Waaw.
Ban nekk, ban liggéey nga am?
Jaay la.
Waaw, su dee jaay la baax na, cere la wala lan la ndugg la?
Place la.
Place lan? Bitik.
Waaw.
Waaw, su dee bitik tam baax na ko, mais saraxel cere laa la.
D'accord.
Laa la baax ni taxaw da ko saraxe, dégg nga.
branchement. Borom loxo ca kaw, borom aj aji.
Borom waa da ngay tey ki ne ba ki ne aji mën a jaaxal ak bu la gisul jooy bi.
Bu la gisul jooy bi.
Waa saf ñëpp soo
ah saf ñëpp ma saf ñëpp bi moo may rey.
Waaw, soo yemee jox la galaaj bi da saf ñëpp la. Ndeysaan, góor ak jigéen, ndax am ñoo xam ne Yàlla rab leen mu ba kenn du leen du jublu. Mais soo la fa saf ñëpp di nga xam ne dëgg la. La ñaanal jàmm ndax naa tukki dafa metti. Envoyé ko fi ko war a jaar.
Direct.
Directement mu egg sa yow. Waaw, fépp rek foo mënti nekk rek, moo xam tubaab nga, moo xam olof nga, moo xam ne su ma la damay seetal na ba xam ne war naa la jox garab. Su ma war a jox garab, ma jox garab. Su aju ma fekk ko xam ne sarax rek moo faj, nga yónnee ma defal la sarax yi.
Kon am na ñoo xamante ni jërul garab. Sarax
Déedéet, moo am ñoo xam ne dañuy bind yow, nee naa la doo am foo koo jox sarax sax. Su boobaa soo yónnee xaalis bi, dina ko lépp ci par Facebook bi. Jël téléphone bi defal ci Facebook bi sax, bu génne mën na ko ba mu leer naan sa bopp.
Ñu saraxee.
Waaw, man sa journal la dama lay génne sax, su dee xar dama fi ko yóbbu ma, su dee ay fruits dama génne ko. Ku ma joxee nit da nga koy caméra wan la ko.
Pour mu gën a leer. Beneen mbokk teewaat ci ligne bi, ma ne ko asalaamaaleykum.
Allo.
Oui, ça va?
Ça va bien.
Mbokk mi, fooy wootee? Fass. At yi toll ci ñaata? 36 ans. Da nga bëggoon a leerlu.
Waaw, ci
Antenne ci Mame Diarra branchement.
Waaw, allo, allo, allo.
Allo, waaw.
Oui, ça va, na ngeen def?
Alhamdulilah.
Mbokk yi fan? Bisimilah, borom Fass.
Waaw.
Nee na xel ñaar bëri nga ko, sa xel toog benn place, yow may seetloo.
Dëgg la.
Nee na jàppante ñaari góor matu ko.
Incha Allah.
Nee na góor yi galaaj bu dee jàkkaarloo yow.
Incha Allah.
Dafa jàkkaarloo, mais dafa la jox bopp.
Waaw.
Mais ñëw ñëwul ak ñëw bon. Maanaam koo xam ne sa alal nekk sa wërsëg dañ ci réew tubaab.
Incha Allah.
Mais ba sa ñëw wërsëg ci réew boo xam ne ay jéggi foofu tubaab ñu ñoo fay nekk.
Incha Allah.
Maanaam ba su jotee dem su jotee maanaam di ci jëree ndég ndég.
Incha Allah.
Nee na daamal yore ko.
Déedéet.
Daamal oto taxaw na sa kanam.
Incha Allah.
Su dee ñëwul dina ñëw léegi.
Incha Allah.
Mais ay sax nag say mbir dafa lëndëm.
Waaw.
Naat, xam nga naat pentaat.
Waaw.
Waaye dafay jël benn naat fanaan sa bis sa kër bu set.
Waaw.
Nga ñaan ci Yàlla lépp loo xam ne bëgg nga ko ca.
Waaw.
Nga bàyyi ko mu dox si mbedd mi, da koy sànni ci mbedd, saraxu mbedd lay doon.
Incha Allah.
Doo ko sarax benn loxo.
Waaw.
Parce que mbir yi sax dafa naan tekk nëbbatu.
Dëgg la.
Pour nga am xaalis la day xaw a bi soo ko fee noonu ku ko jël soo jëriñoo.
Waaw.
Maanaam di nga am taw feex.
Incha Allah.
Tamit maanaam sa wërsëg noonu lay lawee su dee ko yàlla ci biir mu jur teg.
Waaw.
Sa wërsëg day gën a yokku.
Incha Allah.
Waaw, nee na day sax ndox da nga gaaw a mer.
Waaw.
Ku la tooñ doo ko bàyyi, ndox mu sedd.
Allah.
Sa wërsëg bi yaatu na, mais dafa am lu la gàllankoor.
Waaw.
Sunguf ak reen ngay sango, sunguf loo xam ne sunguf boo xeet sunguf ak reen.
Waaw.
Soo ko sangoo, macha Allah, day baax, dégg nga.
Incha Allah.
Loolu daal gis naa ko ci wàllu gisaane bi.
Incha Allah.
Waaw, su la neexee tamit am na fi, am na sunguf ak reen fi am na daal yoo xam ne xeetu maanaam ubbeekaay am na fi.
La.
Man Maam Jaara branchement.
Ah, Maam Jaara.
Jaara branchement loolu tudd?
Cheikh Omar.
Cheikh Omar comment?
Soumaré.
Foutiyou Tall.
Soumaré.
Sa turandoo moom jàmbaar la woon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Omar la tudd.
Dëgg la.
Sama papa la.
Dëgg la.
Moo tax Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Jàmbaar la woon.
Dëgg la, dëgg la.
Ku pur la.
Dëgg la.
Am na Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin, jërëjëf soxna si.
Ñëw seet sama, dégg nga.
Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Waxtaan Facebook wala fa nga seetaane?
Non, non, saa yi dama woote nii rek.
Ah, moom moo taal Facebook la nga seetaan ma.
Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Da nga gis Maam Jaara ni toog.
Ok.
Da ngay tàppe Ndella Diouf Sud.
Waaw.
Jàkkaarloo bi Ndella Diouf Sud da nga def.
Incha Allah, incha Allah.
Dégg nga.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Ok.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ok, merci.
Ok.
Ko jaajëfal bu baax a baax moom mbokk moomu teewoon fi. Et nag keneen defaat ni moom rek, numéro 88 la 628 04 14, 88 628 04 14. Et ñu ànd ceeg Mame Diarra branchement, borom loxo ca kaw. Et puis ci émission li leen neex li leen naqari ba mu yegg ci diwaanu Wassare. Et képp ku yittewoo Mame Diarra branchement, et mun ngaa doxantu fii ci Sacré-Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune fi la 97 21, ngeen jàkkaarloo moom cabinet, seen cabinet privé de voyance yi. Seen ticket 11 000 francs rek la ak looy ngànnaayoo, ngeen jàkkaarloo mu seetal leen ba mu Wassare.
Musuwaay la, lépp lu muccal doomu aadama.
Muccal doomu
musuwaay, musuwaay rek. Waaw, ak defar diggante.
Ak ki ñu liggéey mbaa mu
Waaw, bu liggéey naa jox musuwaay, maanaam jox la garab sax mu dem takkal la, musal la.
Musal la.
Waaw, ak loo xam ne dina liggéey.
Nga bëgg jëkkër amoo ko, ma fasal la sa diggante, boole la sa diggante sa waay.
Maanaam par Par exemple, maanaam borom kër yi nga xamante ni seen kër day bëri coow, maanaam ay doomam wala ay jabaram duñ juboo en général.
Moo xam jëkkër la, moo xam far la. Waaw, nga fay, waaw, loolu.
Est-ce que kooku tey bu ñëwoon di nga ko defal loo xamante Kër gi
Su ñëwoon naa ko defal loo xam ne jàmm day am. donc ko suur ci biir kër gi jàmm am. Mais soo am loo xam ne soo ko fi suuree wala suur lu faral di suur ci kër gi, lépp lu bon def day dañ. Te yooyu yëpp am na fi, suur yàlla am na fi.
Dëgg la.
Képp ku mu dal soo neex soo ñëwee fi naan ma la suba.
Waaw.
Moo xam nga ba jubóo sa goro, moo xam jubóo sa njëkk, moo xam jubóo sa borom kër, wala ba say njaboot sax jubóo leen, lii boole njaboot gi mën naa am. Am loo xam ne ci togg nga koy def.
Ci togg.
Ci togg, comme jimbo, ku ci mel ne ban jimbo laa ko yore.
Waaw.
Comme jimbo soo jël jat ko.
Waaw.
Am loo xam ne saar yoo xam ne soo ko ci jatee, ñu def ko ci minute bi.
Dëgg la.
Fu ci li baxee rek, maanaam kër gi day jàmm.
Kër gi ñëpp nekk
Wala ci xorom tamit dafay dem. Su demee day dem ci jimbo, dem ci xorom. Mais du la gaañ, loo xam ne nopp la boo xam ne indi jàmm.
Maanaam boo ko yekkee ñëpp bokk lekk.
Ñëpp lay bëgg, xaram yàlla lay doon.
Ñëpp daal di ànd
ñëpp lay toog nga téye sa caabi.
Dëgg la, loolu baax na. Foofu baax na.
Foofu baax na kay.
Waaw, ba tey ñëw leen fi Sacré-Cœur 3, derrière la boulangerie jaune. Seen ticket 11 000 francs rek la ak looy ngànnaayoo. Mi ngi xewee ci cabinet privé de voyance yi. Ngeen jàkkaarloo moom, seetal leen ba mu wasaa, ngeen wax ko seen soxla, mu fajal leen ba ngeen daal di kontaan, seen aajo daal di faju. Aha, ba tey.
Waa, lii lan la? Samba. Waaw, yaa ko.
Mbokk mi ci ligne bi, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum.
Allo.
Ba tey na keneen defaat ni moom, 88 628 04 14 et 88 628 04 14. Et ñu ngi ci seen émission li leen neex li leen naka ba mu yegg ci diwaanu Wassare, ànd ci ak Mame Diarra branchement. Et képp ko daal di faju nga daal di kontaan. 88 628 04 14 la, 88 628 04 14. Yaay, loo wax ci sarax yeeg tegtal yi?
Waa, tegtal yi daan mu soo ñëwee naan la bon yoon ba nga war a jaar rek ki ne na gaa yi nekk ci internet bi, Facebook bi, jàkkaarloo ñun dëkk bi yëpp, avec tout le monde. Xam ay vie xale jigéen ñi ma seetaan bu dégg ci suba ngoon. Képp ci am ay tolof tolof, maanaam wàllu feebar tamit, wàllu rab jàpp la, wàllu sëy, wàllu jëkkër, lépp soo ñëwee ci kàttanu Yàlla baax yoon dañu wan yoon bi war a jaar. Sangam yaa ngi ci biir kër gi, man maa fi nekk. Xaaral, allo, allo.